Macky bàyyi leen ñu wax, président bàyyi leen ñu wax, Macky bàyyi leen ñu wax, président bàyyi leen ñu wax. Wax nañu bu leen faale, bàyyi leen ñu wax. Waxati nañu dañu bëgg a xam moo tax ñuy wax, bul tontu dañuy xam ba am lu ñu wax. Ils ont parlé, ne t'affole pas, laisse-les parler. Ils ont tant besoin de parler, laisse-les parler. Qu'ils parlent en bien, qu'ils parlent en mal, ils ont tant besoin de parler. Macky saa yu bëggee yéeg ci kaw garab, bëgg n'importe qui bu la sànni xeer, nga bëgg a wàcc, bëgg a fayu, da ngay tardé, demal bàyyi leen ñu wax. Président saa yoo sango solu toilette ba génn di dem, bëgg n'importe qui bu la sànni baat, nga bëgg a dellu si toog ne da ngay tontu, dañ lay tardel, liggéeyal te bàyyi leen ñu wax. Ah, suñu sang bu baax ma maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax naan abisim lay jàmm añ dem ba xam bu kere gay man xayaam Yàlla day fay ñi wax bàyyi ñi liggéey. Suñu président bu njëkk ba Senghor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daan na wax naan qu'il parle bien ou qu'il parle mal, l'essentiel est qu'il parlasse. Wax leen bu ñu noppee rek musibaam, wax leen. Le chien aboie, la caravane passe. Macky bàyyi leen ñu wax, président bàyyi leen ñu wax, Macky bàyyi leen ñu wax, président bàyyi leen ñu wax. Yow sàcculoo, yow fenuloo, yow reyuloo, maara day taali, yow loruloo nit. Kon defal li ngay def te bàyyi leen ñu wax. Segam yonente bi ngën gi mbindeef mooy am baatu ginnaaw. Kon defal li ngay def te bàyyi leen ñu wax. Président saa yu bëggee yéeg ci kaw garab te bëgg n'importe qui bu la sànni baat, nga bëgg a dellu si toog ne da ngay tontu, da ngay tardé, demal bàyyi leen ñu wax. Segam Yàlla suñuy borom bi la ñuy wutal baatu ginnaaw. Macky saa yu bëggee génn sangu solu toilette ba génn di dem, bëgg n'importe qui bu la sànni baat, nga bëgg a dellu si toog ne da ngay tontu, da ngay tardé, demal bàyyi leen ñu wax. Segam yonent bi ngën gi mbindeef la ñuy utal baatu ginnaaw.
Leen ñu wax. Président, bàyyi leen ñu wax. Macky, bàyyi leen ñu wax. Président, bàyyi leen ñu wax. Segem yonent bi lañuy utal baatu ginnaaw.
Bàyyi leen ñu wax.
Bàyyi leen ñu wax. Macky, bàyyi leen ñu wax. Président,
bàyyi leen ñu wax.